Leen def suñu kem kàttan ba sàmm suñu kàddu ak yéen. Ñoom big rek ci élection, mbiru élection moom mbiru xëccoo la, mbiru xuloo la, daanaka sax amaana sax xeex am si. Big fële ci Koungheul, ñoom ñoo tooñ, jaay ñi ñi doole, xeex am fa. Ñoom kenn ci ñoom daal di jóg, daal di dàq commissaire central bu fa nekkoon, daal tamit di dàq beneen commissaire bu fa nekkoon, te moom moo yoroon kaaraangewu gox gi. Te bërki démb rek ci Dakar, seen benn ndaw jóg dem ci suñu siège, ñun waa Sàmm Sa Kàddu, taal siège bi. Te laata mu koy taal, waxoon na ko ci guddi gi dina def ñaawteef. Dàquñu fa benn commissaire, sanctionné wuñu fa benn policier. Loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Loolu nag, loolu norul am Sénégal. Moo tax 7 weer ci ginnaaw ngeen jël dëkk bi teg ko seen loxo. Ndax lan? Ndax yaakaar. Mën naa continuer di lim di lim, parce que nag ku jóg ndax xeexu politique nga am sañ-sañ ne da ngay dàq commissaire. Waaw, soo amee nag ndaw bu bokk ci yow taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal, nekk ñun suñu kilifa diine yi, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ko ñoom ci gàttal dañuy blanchir xaalis, mooy daanaka dañuy lewal xaalis bu lewul. Xool leen wax bu ñaaw bu mel noonu rek, nit bu bokk ci ñoom wax lu mel noonu te kenn dàq ko. Ñu ne nag dañuy dàq ay commissaire, ndax lan? Ndax mbiru àdduna ak mbiru politique. Ñooñu soo leen toogee seetaan ba ñu am majorité Assemblée nationale, di ngeen mere ku leen deful dara. Jox naa leen fi ay exemple. Mën na leen bég rek fële ci Koungheul mu am xeex, ñu wane seen bopp. Ndax lan? Ndax ay duma yu leen fa dum. Waaw, ñoom nag ñu dem taal suñu siège, ñëpp xam ne ñoo ko def, dàquñu kenn. Soo demee nag ba am sañ-sañ dàq commissaire, ku taxaw di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg suñu kilifa, suñu kaw kilifa diine yi, xanaa nag soo nekkee yow kilifa te nga nar a uuf ñëpp, lu mel noonu naroon nga jël ay sanctions. Damay joxe exemple yooyu pour ngeen am benn idée yan xeetu nit ñoo yor tey dëkk bi. Moo tax mbokk yi, pesum kanam borom a koy fajal boppam. Le 17 novembre nag, incha Allah, am ngeen opportunité wu régler définitivement ce compte. Te ñoom tamit waxoon nañ ko fii, nee nañu opposition am na solo, ngeen di jël majorité di ko jox opposition ci Assemblée nationale. Bañ koy wax, ci opposition la ñu bokkoon. Tey nag bokkuñu ci opposition. Comme ñun nag dañu woote Sàmm Sa Kàddu, ñoom tamit lu ñu woote mooy am nañ kàddu. Ah, kon nag la woon fa woon rek, jël leen majorité bi ngeen dénk ko opposition, ndax ñu mën leen liggéeyal, joxante loxo, mën a sigil Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Balaa nag may jël micro yi di ko teg ci suuf, ngeen may ma rek ma jël micro yi jox ko suma rakk ji di Anta Babacar, mu sànni ci ñaari baat rek. Yéen jigéen ñi, kii nag ma bëgg yéen jigéen ñi ngeen xamee ko noonu, lii jigéen bu mën góor la te mu gëm Sénégal, bëgg Sénégal.
Waa jigéen ñi dañuy wane seen bopp. Asalaamaaleykum mbokki Touré Monde. Monsieur le maire, bonsoir et surtout merci, jërëjëf ci accueil bi nga ñu accueillir ak surtout ni nga dalalee suñu xel. Ku ko déglu gis ni département bi toogee ak ni ñu dalalee waa coalition Sàmm Sa Kàddu. Man de gëm naa ne élection boobu le 17 bu naree dem ba 16h ñun la neex. À partir de 11h nañ ko lépp mu jeex. Te gis ngeen ci loolu li nar a xew le 17 novembre, ñun jigéen ñi nañ ci saf sap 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 ba sàppaaral, incha Allahu rabbi. Ndaxte Sénégal bu méttee umpul kenn nekk ci ndaw ñi lay metti, wante surtout ci jigéen ñi lay gën a metti. Ndaxte lu dal ndaw yaay yëg ko, lu dal boroom kër soxna yëg ko. Donc lii fii ñu jëm di Assemblée nationale.
Donte parité am na fa, mooy dinañu am nombre yi góor yi fay nekk dina méngoo ak nombre jigéen ñi fay nekk, wante ca qualité ba la, ca qualité ba la. Dafa am ñu war a dem ak ñoo xamante ne dañuy xaar. Ñii war a xaar mooy ñi foog ne dañuy dem assemblée pour yóbbu fa seeni couleuru parti politique. Man de diw moo ma fi fal, diw moo ma tax ma nekk fii. Loolu du ñooñu, duñu dem, ñooñu dañuy xaar. Ñiy dem mooy ñi nga xam ne askan wi moo leen ñor. Ñii dem mooy ñi nga xamante ne am nañu xam-xam. Ñii dem mooy ñi nga xam ne seen loxo set na wecc. Ñii dem mooy ñi nga xam ne liggéey nañu ci langum politique bi loo xamante ne ñëpp xam nañ ko, teg nañ ci seen bët, ku mel ni à l'exemple de notre tête de liste Barthélémy Dias. Ñii dem mooy ñi nga xamante ne dañu cëral mag, fonk seen kilifa, à l'instar de la coalition Sàmm Sa Kàddu. Ginnaaw bi ñu jëlee suñu kilifa sëñ Moustapha Sy jiital ko, nangu si moom yi ziar, jël suñu kilifa sëñ Ababacar Khalifa Sall jiital ko, ñooñu war nañoo mën a dugg assemblée, ndaxte dafa mel ne ñooñu am nañu yar. Suñu coalition bi dafa tegginu te Sénégal moo ko soxla, dafa ànd ak jàmm ak dal te Sénégal moo ko soxla. Su boobaa dina am loo xamante ne faaw man doomu Bawol laa, ñëpp xam nañ ko, mënuma bañ a bàyyee xel doomu Bawol. Man jigéen laa te ñëpp xam nañ ko, mënuma bañ a bàyyee xel jigéen ñi. Man ndaw laa te ñëpp xam nañ ko, mënuma bañ a bàyyee xel ndaw ñi. Fu mel ni le département de Diourbel, ñàkk a xarañ, ñàkk am expertise ak ñàkk a xam wala ñàkk ambition moo war a mën a tere ñu développer ce bassin arachidier en une zone industrielle mais de haut niveau qui permettrait de créer des emplois, mooy permettre ñu mën a def formation pour jigéen ñi, di def formation pour ndaw ñi, mais surtout nourrir nit ñi sur la base de loo xamante ne dañ ko bay dundee ko, balaa ñuy xalaat ne war nañ ko mën a jéggaani demi bitim réew. Donc lii ñu war a defal Bawol wala ñu war ko defal Diourbel, suñu ñaari candidat yi nga xamante ne ñoo sokkee ko fii, mooy Soxna Mbàkke ak sëñ Xaadim, rafet naa njort ne buñ fa duggee, incha Allah, askan wi, askan bii leen fal, voteel leen, duñ leen fàtte te duñ leen bàyyi ginnaaw. Benn option rek a am te daf cee war a saf sàpp: Sàmm Sa Kàddu, Sàmm Sa Kàddu. Te dinañ def lépp ba ñoom ñi fi nekk tamit, force.